Simlaay maa ngi doore.
Bi ñu jógee ci say adversaire, dinañ wax ak yow tamit ci ay relation yoo xamante ni am nga ko ay ak ay nit ku ci mel ni Yékini, Modou Lo, Malick Niang tamit amoon ngeen ay relation. Loolu foog ñu waxtaan ci, parce que tamit su ñëwee ci yow ba dem te laaj ñu la loolu, dinañ wax lu tax laaj ñu la loolu. Ndakaaru, lan moo fa génnee Yékini Junior?
Non, Ndakaaru lu war a jeex rek jeex rek quoi.
Lu war a jeex jeex, problème mooy andi lu war a jeex jeex.
Non, kenn du ànd ak nit taggu ko suba nga xas ko, déedéet. Lu ma mën Ndakaaru laa ko mënee, lu ma jàng fa laa ko jëmee, lu ma am fa laa ko amee. Donc nag Ndakaaru sama kër la woon, mënuma fa jógee di fa wax dara. Waaw, ni ñu Yàlla boole woon, Yàlla tàggale ko, Yàlla nañu Yàlla jàppale noonu, xam nga mu gën a rafet quoi, waaw.
Mais est-ce que dirigeant yi ngeen yi la yoroon foofu noonu, ku mel ne ay Kati Diop ak beneen paa bi Cissé, Mbaye Cissé, staff bi, Yékini Junior mu ngi am ak ñoom relation ba léegi?
Waaw, Mbaye Cissé sama combat bi passé jàpp na si, ñëw na bu baax. Kati noonu, gars yi noonu, jàmm lañ seeq, wax dëgg Yàlla, waaw, jàmm lañ seeq.
Ku mag ka nag?
Waaw, suma grand la.
Relation yi mu ngi fi ba léegi?
Waaw, mais nit dina ne diw sama grand frère, relation yi di dañ. Nit bu dee sa mag, sa mag la, jeex na. Ni Yàlla mënul, kenn mënul dindi lool.
Mais yéen a ngi demlante di dikkalante.
Suma mag la, jeexal na wax ji, suma mag la kay.
Am gis nañ fi ñu ay mag yoo xamante ne duñ dem.
Yow sa mag anamu?
Yaa ngi nii.
Dinaa la fi nekk di la laaj naan yaag sa mag, sama mag la, jeex na.
Mais lépp jàmm?
Waaw, lépp jàmm, waaw.
Sa diggante ak Malick Niang?
Malick, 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 loo ci wax?
Ban problème nga am ak Malick Niang?
Amuñ benn problème.
Si loolu boo ko waxee sax nit ñi lay seetaan mu ne.
Bëgguma ci sax débat. Li ma la waxoon sànq rek, du ma ànd nit tey taggu ko suba ma xas ko, déedéet.
Parce que yow yéen a génn noonu Ndakaaru wala dafa ngaa génn mu génn bi muy bëri, am na combat bu mu bëree moom ak Sa Thiès, gis nañ la këram nga ko doon soutenir. Yaakaar naa contact yi sax jàppoon nga ci. Ñu dem ba benn moment moom mu def sortie ni yéen ñëpp lay bëreel, bàyyi fi kenn, ba ci yéen seen 100% bi day bëri ak yéen. Lan moo waral loolu? Cin kay mënuñu ne cin bënnul foqul yan ba fa yax ba fa nekkoon ni mentañ.
Li ñu seq gënoon na sori loolu. C'est que li nga wax nii rek nga xam, mais gënoon na sori loolu. Donc loolu kenn du ko wax, nañ bàyyi suñu borom jugé. Mais foofu dama koy tëj chapitre boobu, du ma ci waxaat, nañ continuer.
Lan moo dox seen diggante? Yow yaa tooñ wala moom?
Déggoo li ma la wax, tëjal foofu.
Bëggoo cee sori.
Déedéet, bëgguma ci sori.
Loolu dañ ko koy nangul. Keneen koo xamante ne am ngeen relation wala ñeneen, muy Papa Sow, Modou Lo ak sa boy, comme ni nga ko waxee woon sànq. Daaw dem ngeen fi Espagne di waajal, ñi amoon combat ñëpp ak waa Parcelles dañoo daanu ba ñëwee. Lu ngeen nekk woon Espagne?
Bon, pour jiitu ci loolu sax, ñoom dam leen di nuyu. Li am solo rek mooy ànd bu rafet, ndam mu defet, loolu yëpp Yàllaa ko yor. Kuy ànd ak nit ndax ndam, jàppal ni bés bu defee ñëwee nga bàyyi ko. Kuy ànd ak nit ndax defet, boobu ndam ñëwee nga bàyyi ko. Donc nag li am solo rek mooy ànd nañ ànd boo xam ni comme mag ak rakk lañ. Am na ñoo xam ni, parce que fii dëkk bi ñu nekk, nit ñi ñuy ànd lañu bañ a gis. Papa Sow ànd nañ lu yàgg, ñu bëri sax xamuñu ko. Séq nañ tam teraanga, séq nañ demalante, séqalante ñëw di fa jaare sax di nuyu papam Père Ba ak Père Sow ak waa këram yëpp. Waaw, kenn du Père Ba, du dëgg. Donc nag moom dañu séq lien à part. Modou Lo, lu ma wan, lu mu séq ak man, gor bu ko séq ak man, ma jàppee comme ni mu ko jàpp, comme ni mu ma jàppee, bu fekkee gor nga bokk. Parce que Modou laa gis nit koo xam ne du jël xaaj. Modou am nay moment yu ma am combat, daanaka moom rek moo daan takk ngemb, da daan takk ngemb moom rek, gaa yi xaw a feebar tuuti mu jël ñëw ak yeneen ak yeneen. Ndax kooku bu la jàppee nooy def ak moom? Dama koy jàpp nu raw nu ma jàppee, parce que nit la, nit ku gore la. Ñaari booy pap góora ak Franc nag moom zéro faute, xam nga, ba ci Laay Pythagore, Laay Pythagore mention spéciale, xam nga, gars yi yëpp kenn mënul wax. Bu ñu nekkoon fii di wax tey ji, day mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Donc nag loolu ku mu déranger wala ku mu sonal ku ne, jàppal ni yow bëgguloo ñuy ànd, parce que Yàlla mooy boole ñuy ànd. Parce que bi ñuy ànd, kenn ne woowul kenn ne ko kaay ñu dem de, déedéet. Dañu jug noonu rek, papa kaa ñu dem tëree nii, ànd nii, gars yi xoolal ñu dem montagne def hivernal ba mu jeex tàkk, kenn fekkewul, kenn yëgul. Le jour où gars yi commencé yëg nag ne ñi ngi ànd, après nag ñu commencé 100%. Mais ñun jàppuñu ne 100% lañ la, ñun dañuy jàpp ay frère lañ. Ah waaw, ba leneen Yàlla moo xam te Yàlla na Yàlla saxal loolu.
Espagne bi laa la laaj lu ngeen fa nekkee woon, parce que yéen fi ngeen nekkoon def fa 2 mois, ñëw Lac Rose def fa un mois, lépp di waajal Balla Gaye. Ku ci nekk fa nga xam yaa ngi fay dem. Yow nga dem Waalo, Papa Sow dem Kaolack, seeti Saalum Saalum yi. Modou Lo dem Fandène nag, Laye Pythagore dem dëkk ba nu mu tuddati fañ ko fekkoon, dëkk Laye Pythagore.
Kii nu mu tuddati tey ba kii.
Waaw, benn la rek. Kër Seega.
Seega, waaw.
Yéen ñëpp ngeen dem.
Non, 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 xam nga lu am solo mooy def li nga war a def, te yaakaaroon nañ def nañ li ñu war a def. Suñu borom moo mujjee kàddu gi. Donc loolu la Yàlla defaroon. Moo tax ma gëm ni Modou, Yàlla mën na ko may ndam bi muy ñëw, parce que Yàlla lu mu def rek xëy na moo gën ci jaamam, du dëgg? Mais lépp lu ñu waroon def am nañ, def nañ fa fii dund boo xam ni dund boobu moo gënoon ni metti dund fii. Bien vrai que nit ñi ñu ngi wax Espagne, dund boobu fa ñu li ñu fa doon dundee moo gën a metti foofu la ñuy dund fii. Parce que imaginez plus de 10 personnes ou 15 personnes yoo xam ni ñooy yeewandoo, ñooy fanaandoo, ñooy xëy, ñooy yendandoo, ñooy def entraînement. Bu ñu génnee mooy dañuy entraîner. Donc li ñu war a def, def nañ ko. Yàlla nag mooy maye, may na ko Balla, na ko jig. Modou lii nii na ko jig. Donc ku ne jël sa yoon.
Doon ngeen liggéey ak Modou Lo ba sentir ni kii amul benn mbër bu ko ëpp doole.
Waaw, def nañ lépp, def nañ lépp. Te moom tam mu nekk, wax dëgg Yàlla, mu nekk guerrier dëgg, nekk jàmbaar. Xam nga, def nañ lépp lu ñu war a def, Yàlla def lu gën, noonu la.
Yàlla def lu gën, mais tamit comme passé na tamit du tere ñu waxtaan ci techniquement combat bi. Bu nga ñëwee stade, xaw ma xaar nga ba xam combat bi jeex, xaw ma, parce que gis nañ la stade nga ñëw fa, yow ak ñoom Papa Sow ngeen daw jaar gauche, Modou daw jaar droite, ngeen tase. Bi ñuy présenté ñaari mbër yi, ñaari mbër yi taxaw, sa xel est-ce que daloon na?
Man mu sama xel mosul ñàkk a dal. Non, mosul ñàkk a dal. Ba bi ñuy ñëw, kenn du ñëw stade ñëwee noonu ñu ñëwee nga ni sa xel dalul. Non, suñu xel dafa daloon, mais nag suñu borom mooy joxe ndam, jox na ko Balla Gaye. Waaw, te bëgguma ñu taxaw foofu lu bëri ndax carrière Modou la ak Balla, du dëgg?
Carrière Modou ak Balla la, mais tamit Modou sa doomu ndey la moom ak Yékini ak kii Modou ak Eumeu Sène, foo leen toll ci waajtaay bi? Parce que bee paase da ngeen defoon gang dem wàcc aéroport, yow sax yaa ngi Modou ma rëcc moom, xam nga yow da ngaa bari affaire. Bi passé bii nii ngeen jëm, ngeen jublu, fan ngeen ci toll?
Bon, ku nekk ak ni ñu koy pare, ñu ngi waaj, Modou ngi waaj. Waaw, li am solo rek mooy nañ xaar ba le 28 juillet, ñu xool li ñuy andi.
Balaa le 28 juillet, est-ce que mën nañoo gisaat tim bi ñu dajaloo waat dem Lac Rose wala xam fa ngeen bi Lac Rose moom dootul ñemoo leen fa tegaat seen tànk?
Fépp la ñuy dem, fu ñu mën a nekk, fu si ñun ku ci mën a aye, foo mën a nekk ñu fekk la fa, bu ñu la mën a soutenir, soutenir la, jeex na.
Loolu dañuy bàyyi foofu noonu ba combat bi gën a jege. Xam naa ne amaat la du yomb sax, waaye fu ñu la fekk rek tàllal la suñu micro nga wax. Lan nga dund ci làmb loo xamante ni ba léegi mënu koo fàtte, moo xam ne metti na la, moo xam ne neex na la?
Mu bi dund ci làmb loo xam ne metti na ma, moo xam ne neex na ma.
Lan moo gën a metti ci sa carrière làmb?
Non, carrière làmb moom leen rek moo la ciy gën a metti sérieusement. Bu dee sportif nga nekk mbër, mooy nga bëre daanu. Li la ci gën a neex mooy nga bëre daan.
Dundoo ci ak nit loo xamante ni metti na la?
Non, non, loolu forcément day am, mais loolu kenn du ko wax. Waaw, loolu da nga koy garder pour yow.
Lan la ci nit defal lu la gën a neex commencé bëre ba léegi?
Bëri na de, parce que bëri na de, parce que boo waxee benn rek di nga bàyyi yu bëri, ndax yaakaar naa xale bu ndaw bi nekk sa koñ ngay bëree, mu bàyyi këram toog sa buntu kër, nga génn muy jooy, nga ñëw muy jooy, ñu daan la nga daan mu kontaan. Donc kooku rek li mu la defal neex na. Donc nag da ngay def de manière générale, xam nga ñëpp ci kaw, képp koo xam ne rek sonn na ci yow rek, la mu def neex na la, waaw.
Lan moo kan mooy sa idole? Kan mooy sa idole?
Idole la.
Ci làmb.
Si bëre, ah, Yékini mooy sama idole.
Kan moo dàq bëre ci làmb ji?
Ku dàq bëre ci làmb ji? Làmb ji ñi fan bëre bari nañ de. Làmb ji ñëpp mën nañ bëre de.
Limal ma ñett ñu si dàq bëre, ñett ñi nga jàpp ne ñoo si dàq bëre.
Man booy bu ma man ki ma jàpp ni mën na bëre trop, non, ñeneen ñi dama leen di bërgël ñi mag ñi, mais ki ma jàpp ni mën na bëre trop, booy kii, booy Mambala, Mambala no recul, booy mën na bëre, waaw.
Kan?
Ak kan? Ndongolo mën na bëre. Su ma fi nekkee di lim fi dañuy kii de. Dame Sène mën na bëre. Ci booy yu ndaw yi noonu may wax noonu, waaw, ñooñu mën nañ bëre trop. Ak kan? Sama écurie tam am na booy yu wex xat.
Banlieue bi léegi, léegi demal fee la Pikine, diggante Pikine, Guédiawaye ak Diamaguène.
Pikine, Guédiawaye ak Diamaguène, ku fa dàq bëre? Ñëpp mën nañ bëre, waaw.
Yaxe man day Junior jaaxal na ma, kenn mënu ko wax loo de ci àdduna.
Non, foofu ñëpp mën nañ bëri. Ah, mbër yi takk seen ngemb yëpp bu dee booy yi moom mën naa ci wax, mais bu dee suñu génération yi moom, gars yi moom ñëpp mën nañ bëri, ay jàmbaar lañ.
Pay per view mu nekk système, xam nga ko, ndax yaakaar naa ne dund nga fa États-Unis, système boobu noo ko gisee?
Waaw, loolu damay sant Yàlla, parce que yaakaar naa PPV bi ma koy xalaat yàgg na de, far Yàlla ñëw indi ko mu nekk nii. Donc war nañ mën am leneen, parce que tey jii mbër a ngi bëre, mbër mi ngi bëre, ñu jël image am def ko ci ay publicité te mbër mi yëgul. Ñu ngi mbër mi ngi bëre, comprendre, jël ay image am di ko utiliser ci façon yu bari te yëgul, te kenn sécurisé wu sa bopp BSDA, du dëgg. Donc nag ak yeneen ak yeneen nit am na ñu ubbi ay jeu, def ay play, def ko ay mbër, def ay tour, mbër mi yëgul. Donc imaginez tey jii ñiy dund ci kaw mbër ñooñu ñëpp ba pare ñu taxawaat tey jii làmb nara sooxe. Donc li am solo mooy gars yi nañ gestu loolu, entreprise bu mag la, parce que gars yi dañuy wax ne mbër boo bëree war nga dem bëri, war nga dem uti beneen métier. Pourquoi footballeur bi di uti métier te mbër mi yor métier boo xam ni da ciy dimbali? Am na ñoo xam ne sax yor nañ métier, dund nañ ba tey amuñ li mbër bi am. Donc li ñu nekk nañ ñu si pousse, jàppale ñu si, gars yi ñu fekk si ñu sponsorisé ñu, xale yeeg ñëpp bëre, parce que dëkk bu doxee noonu lay doxee, ah, parce que sport la, day jeex, ñeneen ñëwaat, du dëgg. Nañ bàyyi loolu xel, image yu mbër yi nañ ci góorgóorlu. Ñun mbër yi tamit ñu gën a xam nan la ñuy. Heureusement am nañ président bu bees muy Gris Bordeaux, donc ñu ngi ciy liggéey liggéey bu baax di ñëw. Xam naa am naa yaakaar bu ñëwee affaire yi xaw a changé, du dëgg.
Mais est-ce que bokk nga ci kii bi, association bi? Tax sama bari na mbër yoo xamante ne duñ leen ci gis, yow man mosuma la cee gis nga teewal.
Non, mbër yi moom si luñ dugg man dugg naa ci, ma teew uma ñàkk teew, parce que mbër laa, waaw.
Non, mais xeex bi mosuñu la cee gis te xeex bi ñu doon xeex ak CNG bi.
Non, lan mooy xeex pour yow?
Dem CNG bu ñu nee convoqué nañ Gris Bordeaux, ñu gis fa Yékini Junior. Bu ñu nee dagg nañ Modou Lo, dagg nañ Lac 2 7 millions, aj nañ Lac 2, ñu gis même boo fa teewul nga def sortie métti lu loolu.
Loolu intérêt personnel la, parce que bu fekkee lu ñu war a régler régler wuñ ko, saa bu dara jógee ñu ne dañ ko war a faj léegi léegi, loolu fajul dara. Donc lu ñu war a régler waruñ koo régler ci dafa mel ni ñun ñi rek day ji fii d'habitude ñun sunu noonu la ñuy dundee, balaa ñoo faj dara rek dara taxaw. Tey jii même CNG des fois balaa muy def benn loi, benn circonstance ñëw, bi ñuy dugg ci géew bi ñuy teree mbëri dugg ci géew bi, il a fallu Balla ak Modou am problème ci géew bi, ñu ne bu fa kenn duggati, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci moment lañ koy jël, alors que ñoom mën nañ nekk à l'avance di liggéey, nga xam ne lu ñëw rek day fekk loi la boo xam ni fekkoon nañ ko fa, du dëgg. Donc waruñu xaar ba mu ne këtt ne joon. Keroog bu ñuy waxtaan ñun mbëri, loolu lañ xaw waxtaan, mooy man mii dagg nañ ma sama xaalis te pourtant kenn yëgu ko woon. Léegi il a fallu que ñu dagg benn diw wala benn diw, ñu door a jug ne non, liñ dagg suñu xaalis. Non, non, dañ ko war a régler avant problème di am. Su fekkee problème ñëw nañ ne li déjà man bi may génn écurie Ndakaar war a ñëw Dóor waar, am na benn loi boo xam ne génnal nañ ma ko, mooy dañ ma ne da ngay dem nga subventionné waa écurie ba. Donc man leen man d'accord naa subventionné, mais ñaata laay subventionné? Ñu ne da ngeen def amiable, da ngeen waxtaan. Mais ki nga bëgg a waxtaanal, bu fekkee ne bëggul nangu ngeen waxtaan, doo bëre. Dama mujj obligé def année blanche, un an, door a libre. Donc yu mel noonu war nañ ci devancer, gars yi di ci xalaat.
Mais idée yooyu, est-ce que Yékini Junior mi ngi koy wax ci kii bi? Xaw ma groupe WhatsApp ngeen koy waxee, xaw ma bu leen tase pour def réunion.
Non, du idée yu ñuy wax ci WhatsApp ji groupe. Saa bu ñu dajee groupe di waxtaan, ku nekk di nga wax sa xalaat. Waaw, yow tamit nga wax sa xalaat rek.
Am na solo. Yaxya, looy tàggatoo?
Non, di nuyoo, di profité rek fii nga ma fekk may entraîné tey jii kër champion la tudd, champion mag moom ko muy Souleymane Mbaye. Donc nag di def lu am solo ci dëkk bi, ñëw nekk champion du monde trois fois ba pare ñëw nangoo investir ci sa réew, di jàppale say xale, di génnee say boy. Donc loolu initiative bu baax la. Donc di wax tamit ni di ñaanal àdduna wala Sénégal yëpp, di ñaan sunu réew mi jàmm.
Simlaay